Nag jàmm ci seen ànd ak seen bloc d'information bu Tas Info. Xabaar yi day gën di wéy ci seen bloc d'information bi. Muy ki nga xamante ne moo di El Hadj Ahmed Aïdara, gannaaw nañ ko doon ruumandaat ak wax ci naan ndax dina posé candidature ak ndax moom moo ak Barthélémy Dias, kan moo ci nar a nekk ki nga xamante ni moo nar a nekk lii di njiital Assemblée nationale, loo nga xamante ni ñii di waa Yewwi Wallu ñoo koy tabb. Mel na ni yëf yaa ngay gën a leer ci ni ki nga xamante ni moo di El Hadj Ahmed Aïdara, gannaaw benn lettre boo nga xamante ni xaatim na ko, ñu sukkandikoo ko ci Seneweb, mu jëm ci li nga xamante ni moo di ab candidature am ngir mën a nekk li nga xamante ni moo di président Assemblée nationale, gannaaw ba nga xamante ni ki ko nekkoon di président Macky Moustapha Niasse dafa dem retraite. Ñi doon xool kan moo nar a nekk ki nga xamante ni moo ko war a jiite, moo ko wala moo ko war a wuutu. Mel na ni nag kii di El Hadj Ahmed Aïdara moom jug na ngir bana nekk ci poste boobu nga xamante ni moom lañ bëgg a jox kii di ku jóge ci Yewwi wala ku jóge ci Wàllu wala tamit ci Benno Bokk Yaakaar gi nga xamante ni ñoom ci leen ko nara jonkonteel. Lii mooy li nga xamante ni moo nekkoon flash bi. Bloc d'information bi day wéy, wéy leen di ñu suivre ngir man di am lépp loo xamante ni jëm na ci ay information à temps réel.